Yi naaw ak ñoom ci biir àjjana. Fa yaqul tey wax ëllësiina ñi nga xam ne asfala nekk nañ ci gën a suufe minhum ci ñoom, ne yaa rabbi yow sama boroom, wa ma ana lan ballaxa moo jotal xibaadaka sa jaam ñi, ballaxa da ngay sàdda lam gi, xibaadaka say jaam hawlaay ñile haadihil karaamata gile karaama. Qaala allahu taala suñu boroom tontu ne innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen tanaamoona di nelaw, waxum te ñoom yu salloon danañ julli, wa kuntum nekkoon ngeen taakuloon di lekk, waxum te ñoom yasoomoon danañ woor, wa kaanoo nekkoon nañu yu jaahidoon di jihaar ci yoonu yàlla, wa antum te yéen kuntum nekkoon ngeen tajlisoona di toog, wa kaanoo nekkoon nañu yunfiqoona di dundale amwaalahum seeni alal, wa antum te yéen tabxaloona ngeen di nay. Waaw, xam nga nee na bu xeej yàlla yi waree ci kaw fas yooyee, fas ya naaw ak ñoom ci àjjana, ñi nga xam ñoo nekk seen suuf ci waa àjjana dañuy wax yàlla ne ko waaw, sa jaam ñee lu leen may teraanga jee te tax ñu war ci fas ya tiim naaw di ñu tiim ci àjjana, loolu ko waral? Suñu borom ne leen ñoom kat da ngeen daan nelaw ñoom ñi julli, ngeen daan lekk ñoom ñi woor, ngeen daan toog ci seen kër ñoom ñu jihaar ci yoonu yàlla, ngeen daan téye seen alal di ca nay ñoom ñu joxe seen alal ci yoonu yàlla. Loolu moo leen may nag ma jox leen teraanga boobu te yéen jox ma leen loolu. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu ba day jël nañ ci moom mu ne inna fil jannati naka nekk na ci àjjana shajaratan garab yasiiru ko dina dox arraakibu aji warja fii jullihaa ci keram nga mi ata xaamin 100 at, wa ma yaqtahuhaa te du ko mën a dog. Waaw, mu ne yonante bi nee na àjjana am na garab goo xam ne mën ngaa war di dox ca ker ga lu mat 100 at te du tax nga jeex nga àgg fa ker ga yam. Moo tax qaala taala suñu borom wax na ci suratul waaqia ne wa zillin aku ker mamduudin guddi guñ tàllal, wa maayin akum ndox maskuubin mu di muñu sotti, du aajowoo kocc du aajowoo wëgg, wa faakihatin ak payteef wala fur wi kasirat mi aji bari, laa maqtuhatin du lu ñu dog, maanaam du dem barak, xam nga garab bi àdduna day dem ba yàgg mu rak meññet mi jeex ba keram yi meññaat, wala mamnuhatin te du luñ aaye, maanaam du aajowoo njëkk du aajowoo ñaan ba dara, sàkk rek la. Wa furushin ak ay lal marfooxat ñu duñ yëkkati. Waru ya net leef na ani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne ana man unabbi'ukum dinaa leen xibaar bi saaxatin ci aw waxtu xiya woo xam ne moom ashbahu saaxatin mooy gën jaa nuru waxtu fi jannati ci àjjana. Xiya moom as-saaxatu mooy waxtu wa allati wa nga xam ne qabla tuloohi samsi nekk na ci njëkk fenku jant. Waaw, yonante bi neen danaa leen xibaar waxtu wa nga xam ne ca àjjana moo ci gën a nuru li ngeen xam fii ci àdduna. Waaw, maanaam bu ngeen bëggee xam jawwi àjjana na mel, waxtu mu gën a nuru fii ci àdduna mooy waxtu nga xam ne mooy njëkk jant bi fenk. Xam nga léeg-léeg lu guddi gi tàng tàng léeg-léeg moom boo xasee julli suba waxtu nga xam ne njëkk jant bi fenk, waaw day neex lool, nga xam ne génn ci biti sax day neex lool. Waxtu woo daal nee na noonu xaw a mis moom moo xaw a mën a misaale jawwi àjjana, nga xam day neex rek waaye du tàng du sedd. Julluxaa keram moom àjjana daa imun aji soxla, waraaxatuxaa te ak noflaayam sa yeboo def ko baasi tatun, bu ko defee muy firi aji tàlli la am maanaam mabbu soo tatun lu ñu tàllal la. Waraaxatuxaa baasi tatun day maanaam mabbu soo tatun xëy na, wa barakatuxaa te barkeem kasiratun aji bari la. Waaw, nee na keroog àjjana keroog gu dëll la goo xam ne di dem ba yàgg naaj topp ca, noflaay bañ fay am day tàlli rek di wéy, barke ba itam kenn xamul nu mu toll. Faslun li ab dog la fil xoori ci jigéeni àjjana ya alahini ña di yaatu ay bët. Alxoori laa yéenu mooy jigéeni àjjana yi nga xam ne seeni bët biiral ba noppi la ca war a weex weex, la ca war a ñuul ñuul. Wa fil xabari nekk na ci xibaar xan rasulillahi jële ci yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xalaqa sàkk na mooy bind na allahu yàlla taala kawe na wujuhal xoori kanami jigéeni àjjana ya min arbaxati alwaanin ci ñeenti couleur, abyada aji weex, wa asfara ak aji gel, wa axdara ak aji wert, wa ahmara ak aji xong. Waaw, nee na suñ boroom ni mu sàkkee kanami jigéeni àjjana yi mooy seen kanam day boole ñeenti couleur yu bokkut, dañ caa jaxase weex ak rose muy puur, Ak wert ak xong yépp lañ ca boole. Wa xalaqa mu sàkk badanahunna seen yaram mina sanfaraani ci sanfaraan wal misk ak misk wal xambari ak xambar wal kaafori ak kaafoor. Nee na seen yaram tam Yàlla da koo sàkke ci matière yoo xam ne ñoo neex xet rek, xam ne sanfaraan ak misk ak xambar ak kaafoor yépp yooyu neex xet lañu, yooyu lañ liggéey seen yaram. Wa shahruha seen kawar minal qaranfuli day amee melaw xorom polle, maanaam seen kawar boo ko dee xool day amee couleur xorom polle. Walaw basaqat doonte tifli woon na waahidatun kenn rek fi dunya ci àdduna, saarat kon mu mujj miskan di gëtt moom àdduna ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Wala yëpp xaate du des baxarun genn géej illaa wa saaran rek mu mujj xadban di aji neex kal xasali ni kilem. Nee na jenn jigéen ci jigéen ñi àjjana bu ñëwoon ci àdduna tifli fi yenn tiflit kese, kon àdduna sépp day neex xet lool, mel ne lépp gëtt la. Te mboolem géej yi nga xam ñu naqari xet, ñu naqari, ñu wexaat xorom, ak mboolem rek ndox yi saf yi xorom yépp dañuy soppi ku neex, lépp day soppi ku neex. Wa kullu wahidatin kenn ku ne min hunna ci ñoom kutiba bindeef na, kutiba bindeef na ismu zawjiha turu jëkkëram fii sadriha ci ab dënnam, wasmun ak aw tur min asmaillahi ci tur Yàlla yi taxalaa kawe na. Waaw, nee na jigéen ñi àjjana ju ne daañu bind ci dënnam turu ka war a nekk jëkkëram ak turu Yàlla yi daañu ko ci bindaale, dañ ci bind yaa turu Yàlla ci wenn tur ci turu Yàlla yi ak turu ka war a nekk jëkkëram. Wa maa la nga xam ne bay na man kii bay xaa nekk na diggante yaari mbagam farsaxun yaatuwaayu farsax lay doon. Maanaam bu ñu tudd àjjana ak àdduna dañuy soree lool, xam nga nee na diggante yaari mbagg rek day yaatoo yaatu ba toll ne farsax. Wa fii kiltaa yadayha nekk na ci képp ci yaari loxoom xashru asaawiratin 10 lam min dahabin ci wurus. Wa fii asaabiha te nekk na ci ay baaraamam xashratu xawaatima 10 jaaro. Wa fii rijlayha te nekk na ci ñaari tànkam xashratu xalaaxila 10 teqal ma mina jawhari ci jawhar wa luulu ak luulu. Waaw, nee na jigéen àjjana joo gis rek dana takk ci loxo bu ne 10 lam yu wurus, ay baaraamam dana ci takk 10 jaaro. Ah, kon day mel ne tey baaraam bu ne am na jaaro. Su ko defee ay tànkam dana ci takk 10 teqal ma, lam yooyu ñu takk ci ay tànk, ñaari tànk ñi daañu am loolu, kon ñaari tànk ñi daañu am 10 teqal ma, day mel ne kon xëy na benn tànk bu ne dina am juróom. Wa an ibni Abbasin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna fil jannati naka nekk na ci àjjana xawraa jigéen di rafet, yuqaalu ko def na wax laxaa ñeel ko laibatu laiba, xuliqat bindeef na ko min arbaxati asiyaa ci yenti yëf, minal miski ci misk wal kaafori ak kaafoor wal xambari ak xambar wal zanfaraani ak zanfaraan. Xujj na mooñeef na tiibuhaa cosaanam bi maayil xeewaan ci ndoxum dund. Wa jamihul xoori te mboolem jigéeni àjjana yi xushaaxun way sopp lañu laxaa ñeel ko. Ibnu Abbas ne yonent bi nee na àjjana am na jigéen ñi, jigéen ji rafet ju tudd Laibatu, bokk ci jigéeni àjjana yi. Yàlla sàkki ko ci yent yi misk, kaafoor, xambar, sanfaraan yépp yu ne xet lañu, ñu mooñaale bindam ak ndoxum dund. Bu ko defee nag mboolem jigéen àjjana yépp dañ koo sopp sax. Waaw, dañoo jëlale góor ñi waaye jigéen àjjana yi mbokk sax dañ koy sopp ndax aw meloom. Wala basaqat doonte tifli woon na fil baxari ca géej ga basxatun aw tiflit waaxidat nu di wenn la saara kon mujj la saarat, waaye nag dafa mel ne kon la saara rek lay doon moom géej ga xaddaban di aji neex min riix yaa ngir aw lorom, kon la saara rek koy def. Nee na bu géej gis nga ni mu rëy ak ni mu bareem ndox, jigéen ñi àjjana jooju nee na bu tifli woon ci géej ga, géej gi day soppi ko ndox mu neex. Maktoobu lu ñu bind la xalaa zahriha ci gannaawam, bind nañ ci gannaawam ne man ahaba ku bëgg añ yekkoona bu nekkee loxoo ñeel ko misli ku mel ne man, fal ya amal nay jëfe bi taaxati rabbihi ci topp boroomam. Ah, dañoo bind ci gannaawam lii mooy ku bëgg ku mel ne man nay topp Yàlla, loolu lañ bind ci gannaawam. Wa fi xabari nekk na ci xabaar xan ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalaqa bind na allahu Yàlla jannaati xaddinin àjjanay sax, fa daxaate mu woo ma fa daxaate woo allahu Yàlla Jibril Jibril alayhi salaam, wa qaala mu wax la ñeel ko ne ko intaliq boyal maanaam demal, wanzur te nga xool ilaa ma jëm ci li nga xam ne xalaqtu bind naa ko li xibaad yi ñeel sama jaam yi, Al awliyaa ñi di ay xejj. Fa zahaba te dem Jibril, Jibril alayhi salaam, fa taafa mu wër fii tilka jannati ca joojule àjjana. Mu ne Ibnu Mas'ud ne yonent bi nee na ba Yàlla sàkkee jannatu xadin, wala boog bu dee ay àjjana yi sax daal, xadinu sax lay firi, ay àjjana yu tudd noonu, dafa wa Jibril na ko demal xool la ma waajal, la ma defal foofee sama xeej yi, demal xool ko. Jibril daal di ñëw, daal di wër àjjana ja. Boo dee xool fa bind fee jannaati xaddinin, ci kanam ba tey mu bindaat fadaat jannaatu xaddinin, te fii nga taxawee léegi fataafa te mu wër fii tilkal jannati ci joojale àjjana rek la. Dafa mel ne nag xalaqallahu jannata xaddinin ak fadaat jannatu xaddinin, lu ci mën doon daal moom baax na, xëy na max naay moom du ci soppi dara. Fa ashrafat te sopp, maanaam te tiim, alayhi ci moom, jaariyatun benn jébéer, benn xale bu jigéen, minal xoori bu bokk ca jigéeni àjjana ya, alxiini ña di way rëy ay bët, min ba'di tilkal xusuuri ci lenn ci yooyu lay pale. Fatabassama te mu muuñ ilaa Jibril jëm ci Jibril. Fadaa te leer jannaatu xaddinin àjjana yi sax gépp, min daw i sanaayaha ci leeruk ay bëñam. Fa xarra te rot Jibril, Jibril saajidan mbir mi aji sujjóot. Fa zanna mu jort ne annahu naka moom min nuuri rabbihi mi ngi tukkee ci leeru boroomam alxasiisi bi aji tedd. Waaw, nee na bi Yàlla ne Jibril demal xool jannaatu xaddinin la moo fa defal sama xeej yi. Jibril fa ñëw rek gis jigéen ñi àjjana joo xam da ko sopp tiim ko, daal di muuñ, waaye ba muuñee fépp dafa leer ndax muuñam googee. Leeraayu muuñ gi dafa ëpp ba Jibril defe ne loolu leeru Yàlla, waaye du leeru rek jigéen jooju le. Jibril daanu daal di sujjóot. Fa naadat hu woo ko aljaariyatu jëbéer wa ne ko irfa yëkkatil ra'saka sa bopp, yaa Jibril, yow Jibril. Fa rafa'a te mu yëkkati moom Jibril ra'sahu boppam, fa nazaraha te mu gis ko. Fa qaala te mu wax lii: subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xam ne xalaqa ki bind na la. Maanaam soxna soosee di jigéen àjjana daa wax Jibril ne ko sigil xool, leer nga def leeru Yàlla du leeru Yàlla, sama leeru muñaay bi rek la, sigil xool ma. Waaw, noonu naka mu ko ne ko Jibril gis rek daal di gën a yéemuwaat Yàlla, daal ne man day tudd naa sellu buur bi nga xam ne moo mën a sàkk ku mel ne yow. Xaalat wax la ñeel ko aljaariyatu jëbbër ba ne ko yaa aminallahi, yow ku ñu wóolu Yàlla ki, atadri ndax da nga xam li man ana ngir kan xuliqtu sàkkeef na ma la ñeel ko. Xaala mu ne ko laa déedéet. Xaala mu ne ko inna Allah naka Yàlla taxalaa kawe na xalaqa nii sàkk na ma li man ñeel ko nga xam ne aasara gënal na rida Allahi ngërëmal Yàlla xalaa hawa nafsihi ci bànneexu bakkanam wa xale ak ci man mi sax. Maanaam jigéen ñi àjjana jooju daa wax Jibril ne ko waaw, ndax xam nga ku tax Yàlla sàkk ma, maanaam ku rafet ni man mi ba ko Yàlla sàkk, ndax xam nga ku tax? Jibril ne ko déedéet. Mu ne ko ki tax Yàlla sàkk ma day doon koo xam ne ngërëmal Yàlla da koy gënal bànneexu bakkanam, ngërëmal Yàlla da koy gënal sax am na man mii. Wa fil xabar yi nekk na ci xabaar walaw anna shaharatan doonte naka benn kawar min shaharaati nisaa'i ahli jannati ci kawari jigéen ñi waa àjjana saqatat rotoon na ilal ardi jëm ci suuf la adaat kon mu leeral li ahli ardi ñeel ñuy suuf jamihan boole seen. Mu ne benn kawar képp ci kawar yi jigéen ñi àjjana te daanu woon ci suuf si, kon suuf sépp day wëlbatiku leer ndax benn kawar boobu. Wa inna ahlal jannati naka ñooñ àjjana laa nawma déet nelaw lahum di leen ñeel li anna nawma ngir naka nelaw axul mawti mooy mbokkum dee. Nee na waa àjjana du ñu nelaw ndax nelaw daa xaw a niroog dee. Wala samsa déet jant fiihaa muy nekk ci moom, wala layla déet guddi fiihaa muy nekk ci moom. Àjjana amul bëccëg bay amub jant wala guddi bay am lëndëm ba dara. Walil jannati ñeel na àjjana sabu xawaayita juróom-ñaari làkk muhiitat ñi aji wër bil jinaani ci àjjana ya kulliha mboole seen. Al awal làkk bu njëkk ba min fiddat mi ngi tukkee ci xaalis.
Wa taani ñaareel bi min zahabin tukkee ci wurus. Wa taalisu ñetteel bi ba tey min zahabin tukkee ci wurus aydan ba tey. Wa raabihu ñeenteel bi min lulu tukkee ci wurus lulu. Wal xaamisu juróomeel bi min durratin bàyyi ko ci wurus dur. Wa saadisu làkku juróom-benneel ba min zabarjatin bàyyi ko ci zabarjat. Wa saabihu làkku juróom-ñaareel ba nag min nuurin mi ngi bàyyi ko ci leer goo xam ne yetta la la day melxati. Waaw, nga xam ne maa bay na kulli xaayitin la nekk diggante benn mbir bu ne min xaa ci ñoom wa bay na saaxib yi ak diggante moroomam masiratu 500 xaamin doxub 500 at la. Nee na àjjana am na juróom-ñaari làkk yu góor yoo xam ne làkk bu njëkk ba dañ ko liggéey ci xaalis, bu ñaareel ba ci wurus, bu ñetteel ba itam ci wurus, bu ñeenteel ba ci lulu, bu juróomeel ba ci durra, bu juróom-benneel ba ci zabarjat, bu juróom-ñaareel bi moom ci leer rek lañ ko liggéey. Su ko defee ne diggante làkk bu nekk moroom ma dana soree ne doxub 500 at. Wa amma ahlul jannati ndaal ñuñ àjjana fa wujuhum seeni kanam jamilatun aji rafet la, saalimoona way mucc lañu, wala boog bu delloo ci wujuhum muy saalimatun aji mucc la ñoom kanam ya min xuyoo bi ci ay sikk kulliha mboole seen makk xooloona ñu ñu tusngal lañu, wala yatakaxaloona te duñu tusngalu. Mak xooloona nañu mel ñu tusngal, mak xooloona wala yatakaxaloona wala yakun te du nekk lahum ñeel leen shaharun kawar illal xaaji bay dara yaari yéen ya wa shahara rasi ak kawaru bopp ba wal xay wala xay nay ak ñaari bët ña. Nee na waa àjjana seeni kanam day rafet lool du am len len lu sikkal kanam rek du ci am, dañ leen tusngal te kenn tusngalu leen. Waaw, loolu jàngale ko jigéen ñi, maanaam góor ñi ñëpp rek noonu la ñu mel. Waaye mu ne nag duñ sax kawar lu may kawaru gi war a sax ci yéen yi ak kawaru bopp ak kawaru bët. Xam nga yooyu day taar moo tax. Waaw, kawaru yéen, kawaru bopp, kawaru bët, yooyu dañuy ay taar moo tax kawar yooyu képp la ñuy sax nag, waaye duñu saxaat kawar feneen fu bokkut ak foofu. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu wala si ginnaaw ci ki nga xam ne ansa la wàcce na alkitaaba téere ba xalaa nabiyi ci yonanteem ba, inna ahlal jannat naka ñuñ àjjana la yes daa doona danañu dolliku ku la yawmin ci bépp bis xusnan ab rafetaay wa jamaalan akub taar kamaatan xosoon ni ngeen di wàññi ko. Waaw, mu ne Abu Hurayra ne waat naa ci wàcce alxuraan ne waa àjjana bis bu nekk dañuy yokk ak taar, gën a njaxlaf, gën a rafet, wuuteeg waa àdduna. Xam nga waa àdduna moom dañuy wàññi ko, lu waay rafet rafet day gën di wàññi ko rek ba kera muy màggat gën a ñaaw, waaye moom du yokku. Maanaam foo xam day wàññi ko waaye du yokkooti. Ñoom nañu bis bu nañu yokk ab rafetaay ak taar rek. Wax fi xabar yi nekk na ci xibaar xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala mu ne léegi nag jeexal nga lu aju woon ci waa àjjana, yaa ngi bëgg ñëw ne ci mbirum dee, dee ci boppam nga weesu moom wax nga lu bari ci mbiru àjjana. Mu ne yonante bi nee na lamma xalaqa ba sàkkee allahu yàlla almawta dee xajabahu yiir na ko xanil xalaayiq walis mbindeef yi bi alfi alfi xijaabin ci junni junni kiiraay. Wa azamatu te ab réyaayam akbaru moo gën a màgg mina samaawaat ci asamaan yi wala ardi ak suuf. Waqad shuddat takkeef na minal mawti ci dee bi sabxiina ci 70 alfa silsilatin ci junniy càlla la. Kullu silsilatin bépp càlla la toolu fa ab guddaayam masiratu alfi xaamin doxub junniy at la. Nee na ba yàlla di door a sàkk dee da koo làq, làqe ko junni junni kiiraay, nekk nga ne million kiiraay. Waaye dee ci bopp mu réyaay boo xam ne mu ëpp asamaan ak suuf boole woon moom dee. Yàlla yeewee ko 70,000 càll la, 70,000 ci ay càll la. Benn càll la bu ne guddi na ne doxub junni at. Laa taqrabuhu du ko jege al malaayikatu malaayika ya wala ya'lamuun te duñu xam makaanahu ci bérébam ba. Nee na ba yàlla door a sàkk dee mu mel noonu ci kiiraay loolu, boobu malaayika yi kenn jiwu ci, kenn xamu ci dee fu mu nekk ba di ko jege sax. Illa annahum day naka ñoom yasmaahum dañuy dégg sawtahu kàddoom fii kulli yawmin ci bépp bis wa waqtin ak waxtu wa saaxan ak saa. Waaye teewul daañu dégg kàddoom nag, xamuñu woon fu mu nekk, gis ñu ko woon, xamuñu ko woon, waaye nag du tee ñu dégg kàddoom rek saa yu nekk. Qaala alayhi salaam falamma xalaqa ba sàkkee allahu yàlla taxalaa kawe na aadama aadam nag fa sallat te mu xabtal alayhi ci moom malakal mawti malaakam dee. Soo baamuwaati allahu nag, waaye bañ gi baam moo dàq, waaye mën nga ne fa sallatallahu ba tey. Qaala wax almalaku malaaka ma ne yaa rabbi yow sama boroom wawul mawtu ana luy dee?
Maanaam naka Yàlla sàkk Aadama rek, daal di xamal malaaka mi war a jox dee ne ko: ah, yow kat féetal naa la dee, yaa koy yore, yaa koy yóbbu ca samay jaam. Malaaka moomu turam Azraayil siiw na, daañu ko wax léegi. Malaaka moomu ne ko: waaw, dee mooy lan? Wamal mawtu, ana luy dee? Xaala malaku: yaa rabbi, wamal mawtu? Fa amara, digal allahu Yàlla alxijaaba kiiraay la bin kishaafin ci muri ko. Fan kashafat, te mu muri ko. Wartafaxat, te mu yëkkati ko. Xataa raahu, ba gis ko moom dee, almalaayikatu malaayika yi, kulluhum képp ci ñoom, ajmaxuna mboole seen.
Boo dee xool da ngay gis mu ne fa amara allahu alxijaaba, kiiraay la def ko lenn, te alxujuba mu ne mooy yell foofu, ndax ab lim la waxoon bu bari, te gis nga mu tegaat ca fan kashafat wartafaxat, te bu fekkoon alxijaaba benn kiiraay la, kon fan kashafa wartafaxa lay doon. Kon sooy boo def ko rek fa amara te digal allahu Yàlla alxujuba, kiiraay yooyee nga xam ne moom la làqe woon dee ci boppam.
Boobee la Yàlla door a wax dee ne ko: dindi sa mboolem kiiraay yi ma la yure woon ba set wecc. Dee daal di summi ko mboolem kiiraay yi ko Yàlla mure woon, ba malaayka yi war koo gis nag, xam ne kii mooy dee nag, xam ne jëmm jaa ngi nii nag. Qaala allahu taala, suñu borom wax lil malaayikati ñeel malaayika yi leen: unzuroo, xool leen, haada kii almawtu mooy dee. Fa nazarohu, ñu xool ko, kulluhum képp ci ñoom. Yàlla na leen nag dee mu ngeen daan dégg kàddoom, daaw leen ko gis, mu ngi nii nag, xool leen ko léegi. Loolu wax malaaka yi. Xaala wax allahu Yàlla taala kawe na lil mawti ñeel dee ne ko: tir, naawal, xalayhim ci seen kaw, wanshur, te nga tasaare, ajnihataka say laaf, waftax, te nga ubbi, xaynayka sa ñaari bët. Yàlla ne dee: naawal tiim malaaka yi, tàllal say laaf, xippi say bët. Falamma taara, ba naawee, xalayhim ci ñoom, almawtu dee, nazara xool na, almalaayikatu malaayika yi, ilayhi jëm ci moom, wa taxayyaroo te ñu gëlëm, wa waqaxoo te ñu daanu, maxshiyan mbir muy ñuy xamal, xalayhim ci ñoom, alfa xaamin 1000 at. Nee na ba dee firi ko naaw tiim leen xippi, ñu ne ko jàkk, ñëpp dañoo daanu fi suuf xam xam bu yàgg bu yàggee 1000 at ñoom malaaka yi. Falamma afaaqoo, ba ñu xiqee nag, xaaloo ñu ne ko: yaa rabbana, yow sunu boroom, maa xalaqta sàkkoo xalqan mbindeef a'zama mu gën a màgg, mu gën a rëy, min haadal xalq ci mbiru mbindeef. Ba ñu xiqee nag diir yàgg boobee, ñu ne sunu boroom, xam nañ ne mbindeef mi di moom sàkkoo ku gën a rëy. Qaala allahu taala, sunu boroom ne leen: ana man xalaqtuhoo, sàkk naa ko, maa ko bind, wa ana te man a'zamu maa gën a màgg minhu ci moom, wa sa yazuuquhu te xalsat na ko mos kullu maxluuqin mépp mbindeef. Mu leen maa ko sàkk ci sama coobare, te mbindeef mu ne dana ko mos, ku am roo ku ne dana ko mos. Suma xaal topp wax allahu Yàlla subhanahu, suñu boroom nag daal di wax ne ko: yaa Xasrailu, yow Xasrail, malakam dee ngoog, ne ko xuzuhu, jàpp ko. Yàlla ne malaakam dee: jàppal dee moomu, ak gis nga dee ni mu ne ko: fa xadd sallat naa ko, xabtal nañ la xale ci kawam, may naa la doole nga jàll, nga jël ko moom dee, jël ko nag. Loolu Yàlla wax Xasrail. Fa qaala wax Xasrailu, Xasrail ne ko: yaa ilaahi, yow sama boroom, bi ay xuwatin, ana ci ban kàttan, aaxusuhu laa koy jàppe, fa innahu naka moom a'zamu moo gën a màgg min ni ci man. Ah, Xasrail ne ko: ah, nee nga ma jàppal dee, xabtal naa la ci kawam, waaye doole ji ma ko jële moom ëpp fuuf, moom ëpp doole. Fa axtaahu, jox ko allahu Yàlla taxalaa kawe na, quwwata samawaati, dooley asamaan yi, wal ardina ak suuf yi. Yàlla daal tëbb nag malaakam dee moomu doole ju kenn xamul fa mu yem, mais ne tëbb ko doole ju doole asamaan ak suuf yépp. Suma axasahu topp door koo jàpp nag malakul mawti malaakam dee, fa sàkk na te mu dal fi yadihi ci loxoom. Boobee nag la Xasraay door a mën a jàpp dee téye ko ci loxoom nag, ndax doole ju bari ji ko Yàlla defal léegi. Dee na tekk ci loxol malaaka moomu nag. Fa xaala wax almawtu dee ne: yaa rab, yow sama boroom, izan, idan sax mooy gën, ngay def i, i def ñaar tomb, izan dig mayal ndigal lii ñeel ma, xataa unaadiye ba ma jéptaani maratan aw yoon. Dee moo wax Yàlla ne ko: ay Yàlla, may ma ma wax, may ma yëkkati saa kàddu wax. Fa azina te digal la ñeel ko rabbuhu boroomam. Yàlla ne ko: may naa la ci ndigal. Fa naa daal jéptaani almawtu dee bi axlaa sawti yi ci gën jaa kawe kàddoom. Wa xaala mu daal di ne: ana man almawtu maay dee, allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna zawji diggante jëkkër wa zawjati ak soxna. Ana man almawtu maay dee, allasi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale Baynal ummahaat diggante yaay ya wal banaati ak doom yu jigéen ya. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa teqale baynal abnaay diggante doom yu góor ya wal abaay ak baay ya. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa tàqale bayna kulli xabibin diggante bépp soppe wa xabibihi akum soppeem. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ka nga xam ne ufarriqu danaa teqale baynal axi diggante mbokk mu góor wal uxti ak mbokk mu jigéen. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ka nga xam ne aqharu danaa not alqawi aji dëgër aji am ci doole min bani Israil ci bani Israil. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ka nga xam ne uxamiru maay dundal alquboora bàmmeel yi. Ana man almawtu maay dee, allazi maay ki nga xam ne uxarribu maay rappal, mën nit uxaribu rek, adduwoore kër ya wal xusoora ak pale ya.
Ba tey ana man almawtu maay dee, allasi dee mi nga xam ne man maay dee mi nga xam ne atlubukum danaa leen sàkku, walaw kuntum ak doonte nekkoon ngeen fii buroojin ci ay sënge. Ay sënge mooy ay tata, maanaam béréb yu aaru yu dëgër, mushayyadatin yu di ñu yëkkati. Wala yabqaa te du des maxluuqun menn mbindeef illaa yaduuqu nii ndara bu dana ma mos. Maanaam dee bu ñaanee suñu boroom ne ko suñu boroom may ma ma wax, suñu boroom ne ko waxal. Su boobaa dee da yëkkati kàddoom di wax lii, di wax ne man de maay dee mi nga xam ne maay teqale diggante jëkkër ak jabar. Man maay dee mi nga xam ne maay teqale diggante ndey ak doomam bu jigéen. Man maay dee, maay ki nga xam ne maay teqale diggante baay ak doomam ju góor. Dafa lëkkale yaay ak doom bu jigéen, lëkkale baay ak doom bu góor, ndax gis nga ne ku ci nekk moo faral di ànd ka ca des. Daal di ne man maay dee mi nga xam ne maay tàqale diggante soppe bu ne akub soppeem. Man maay dee, maay teqale diggante mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen. Man maay dee ki ëpp doole ci benn Israël mbaa ci ñeneen ñu koy yéem a ko naw, bu ma dalee ci kawam mu xam ne du dara. Maay not kookee ñu xam ne kooka du dara. Man maay dee mi nga xam ne maay dundal sëg yi. Sëg yi moom du ràpp mukk ba kere Yàlla di soxla doomi aadama yi génne leen ci bitti, sëg yi faaw da yokk rek. Kon man maay dundal armeel yi muy sëg yi. Bu ko defee nag ma ràppal kër yeeg pale yi. Waaw, maanaam faaw damay jële rek ci kër yeeg pale yi, maanaam ci dëkkukaay yi àdduna yi di yóbbu ci sëg yi rek. Man dee maay def loolu. Man dee maay ki nga xam ne fu ngeen mën di nekk ma leen di topp ba kere ma leen di jàpp, kenn mënu maa làqu. Te ku Yàlla sàkk ku ne nga am bakkan rek dana ma mos. Su ko defee nag fa ida nasala ndem wàcc na almawtu dee xalaa baabi ahadin ci buntub kenn, qaama mu taxaw bayna yadayhi diggante yaari loxoom xalaa suuratihi ca meloom wa. Suma taqul topp dana wax an nafsu bakkan ba ne ko man anta ana ku yow, wa ma turidu ak ana loo namm. Fa yaqul dana wax ne ana man almawtu maay dee, allasi mi nga xam ne maay dee mi nga xam ne uxrijuka maa lay génne mina dunya ci àdduna, wa ajxalu tamay def awlaadaka say doom yataama ñu di ay jirim, wa zawjataka maay def sa soxna armalatan muy ku jitim, jitim mooy ñàkk jëkkër, wa maalaka maay def sa alal ji mawruusan muy lu ñu donn bayna warasatika diggante sa way donn yi allasiina ñi nga xam ne laa tuhibbuhum xëy na sax doo leen sopp, maanaam soppoo woon leen daal, nekkuñu woon ñoo sopp daal, fii xaali xayaatika ci waxtu sa dund. Fa innaka naka yow law lam tuqaddim doonte jiituloo woon illaa xayran ndare aw yiw li nafsika ñeel sa bopp la kaana kon mu nekk xayran di gën laka ñeel la. Nee na dee bu ñëwee ci buntub nit day taxaw temm fi kanamam. Su ko defee bakkan ba ne ko waaw, bakkanub kooko, bakkanub doomi aadama yi ne ko waaw, yow yaay kan ak loo bëgg? Mu ne ko man de maay dee mi nga xam ne maa lay génne ci àdduna sii yóbbu la àllaaxira, maay def sa doom yii ñu ñàkk bàyyi tey jii doon ay jirim, def sa soxna sii mu ñàkk jëkkër tey doon ab jitim, sa alal ji maa koy def ci diggante ñi ko war a doon ñu koy doon te doo ci mën dara, doonte sax bëggoo leen woon ñoom ñuy doon doo ci mën dara. Daal ne ko nag bu fekkee defan nga lu baax njëkk tey day kon doo ko reccu tey ji. Fa ida samiha ndem dégg na an nafsu bakkan ba daalika loolee xawala mu wëlbati wajhahu kanamam nga ilal haa'iti jëm ca miir ba wala jëm ci sàkket wa, fa yaraate muy gis almawta dee qaa'iman muy aji taxaw bayna yadayhi diggante yaari loxoom. Fa xawala mu wëlbati wajhahu kanamam ilaa jaanibin jëm ci ak wet aaxara ganeen, fa yaraate muy gis almawta dee qaa'iman muy aji taxaw bayna yadayhi diggante yaari loxoom.
Fa yaqulu tey wax almawtu dee ne ko alam taarif nii, ndax xamoo ma? Maanaam moom mi nga xam ne moom la ñu jël si ak ruuxam, bu ko dee waxee wax jooju day wëlbatiku ngir bañ koo gisati, maanaam bañ a gis dee, daal di xool ci sàkket ba ca des, mel na ci miir ba ca des mbaa sàkket ba ca des, waaye boo xoolee foofu itam dee rek la fay gis. Mu wëlbatiku finati xool feneen gisat dee rek, moom daal fu mën di xool dee dong lay gis. Su ko defee ne ko dee ne ko waaw, danga maa xamuta ba tey xamagoo ma.
Ana man almawtu maay dee, allasi maay ka nga xam ne xabadtu ngëboon naa ruuxa awlaadika ruuxuk say doom, wa waalidika ak sa baay, wa anta te yow tanzuru yaa ngi xool. Wa ida axastu ndem maa ngi jël ruuxaka sa ruux, lam yan faxaka du la jëriñ alyawma tey ji ahadun kenn min aqaaribika ci say jegeñaale, wa ixwaanika ak say mbokk, wa awlaadika ak say doom. Bu ko defee dee ba ne ko waaw, xamoo woon man maay ki nga xam ne maa faboon say doom